Alhamdulillahi xatta yarda, wassalaatu wassalaamu ala nabii almurtada sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi dhawi tamkiini wa rida wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin yalqa almuslimuuna alfawza wa rida. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen ndokkeel, di ndokkeel suñu bopp, fu ngeen mun di nekk, yéen jullit ñi di topp waxtaanu fajar wi, rawatina ñi nga xam ne dañ koy partagé ci seen groupe yi. Waxtaan wu jot rekk am na ci ñoo xam ne danañ ko yóbbante, yónnee ko lu ëpp ay téeméeri téeméeri groupe. Ñooñu tamit séddalewaat ko ci yeneeni groupe, ñu koy tasaare ba Yàlla xam fi mën a yegg. Loola de aw yiw wu rëy la. Ñu koy sonnee, yal na Yàlla fay leen yiw wu kawe seen njortu, fay ci yiw suñ kilifa gu baax gi nga xam ne kenn mënu koo fàtte ngir ak taxawaayam ak taxawalam, Mawlaaye Sidi Mouhamadul Amin Niass, mi nga xam ne xiiw yi yëpp moom mooy soqeekuwaay ba, ndax mooy cosaanal ci lépp rek ca wàllu liggéey ba. Kon nag yàlla nañu ko Yàlla fayal yiw, Yàlla beesal yërmandeem ak ngërmandeem ci moom, sotti ko ay xéewal ak i teraanga ba mu ne man daal soxlaatuma, xanaa ñu ma cay sédd laay wax. Ñu ma cay sédd sax sédd danaa leen ca sédd ba ñoom dañ taxaw ne soxlaatuñu, xanaa ñun ñooña ñuñ cay sédd la ñuy seet. Te Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla defal, defal ñu ko ñun ñëpp bi barakati sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Waxoon naa la ci wàllu jàkka yi, dafa ci am yoo xam ne dañ koo war a sorile néegab Yàlla bu tedd bii di jàkka. Gannaaw bi mu moomee lépp, gedd na ko, moomale ñu ko. Kon la mu moom te moomoo ko, war nañ ko ko delloo ba mu mat sëkk ca wàllu woowa. Li mu moom te moomoo ko nag du dara lu dul jàkka yi ak jumaa yi. Moo tax mi ngi ñaax di dëxal ngëneel lu rëy ki Yàlla dimbale muy fexe di góorgóorlu ba taxawee jàkka yooya ci jëmmam, ci alalam, ci dooleem. Moo xam ci alalam ñi tabax jàkka, mu yëkkati dooleem def ko ca, mu yëkkati alalam def ko ca. Loolu yiw rëy la, ndax mbooleem dërëm yi ñuy fere ci wàllu Yàlla yépp, boo ko calculé, 7 dërëm la.
Am na ca dërëm yooya dërëm yoo xam ne ci dépense la jëm. Am na ci dërëm yi dërëm yoo xam ne faj ku feebar la jëm. Am na ci dërëm yi dërëm yoo xam ne lebal kuy leb ca la jëm. Am na ca dërëm ya dërëm yoo xam ne tabaarakallaahu ku buum ak gàcca laxasu nga làqarti ko ci moom ca la jëm. Xam na ci yoo xam ne ku nekkoon ab jaam nga bëgg koo jënd pour goreel ko ca la jëm. Waaye dërëm yooyu yëpp ma wax ak yi ma waxul, am na rang bu ko yàllay faye ba mooy ñaari dërëm. Dërëm bi jëm ci jàkk, yaa ko jël def ko ci jàkka, nañ ma ci jëndal ciment wala fer wala béton, wala nañ ci jënd ndox ak yi ca aju rek, wala mu jëm ci daaray alquran. Yii ñaari dërëm, boroom xam-xam yi ne nañ amul benn rang bu ko yàllay fayee million, 2 million, 2 milliard, déedéet. Borom kay yàlla fa koy sotti xiiw bam ne doyal naa rek. Waaye yeneen ci des yëpp, benn bu ci nekk xam ne rang bu ko yàllay fayee. Kon mbooleem dërëm yi ñuy am di ko jaamoo yàlla, ñaari dërëm a ci ëpp doole ci jaamu yàlla, mooy dërëm bu jëm ci jàkk te yàlla tax, mbaa dërëm bu jëm ci daaray alquran te yàlla tax. Moo waral yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku tabaxal yàlla néeg, doonte dafa doxadi xeebu ba mel ni tàggam pitax, bu ëllëgee yàlla dana la tabaxal néeg ci aljana. Am beneen riwaay boo xam ne da koo nakiraal sax, nekkul fa di ko wasaf, dafa ne rek ku tabaxal yàlla néeg, nu néeba néegoo moo xam, bu ëllëgee yàlla tabaxal la néeg ci aljana. Boobu hadis ba dafa ne man bana lillahi masjidan yabtaxi bihi wajhallaahi banallahu lahu baytan fil janna. Ku tabaxal yàlla jàkka ci kaw suuf, jubluwuloo ci ngistal, jubluwuloo ci tiitaru, jubluwuloo ci ndéggtal, su ëllëgee yàlla dana la tabaxal néeg ci aljana. Mooy bu ëllëgee aljana ngay dëkk rek. Hadis boobu Buxaari yu solo na ko ak imaam Muslim, ñoom ñaar ñoo solo hadis bi. Kon hadis la boo xam ne xamul lenn jenn wax ju ko gën a wér ci kaw suuf gannaaw alquran, lu ko gën a wér xamul ci kaw suuf. Kon boobu dafa ne rek baytan, baytan bi nag comme nakir la, noo manee rek. Xam na ci ñoo xam ne néeba ngaa joxe ciment, néegu ciment kese am na. Xam na ci ñoo xam ne fer rek nga joxe, am na néegu fer kese. Su fekkee suuf nga joxe tamit nañ ko ci def, néegu suuf rek am na. Boo jëlee ndox tamit nga ne moom laa cay def tamit, néeg yu ñuy defaree ndox di ko takkal ak ciment bi tamit am na. Kon noo manee rek ma nga ca. Banaa lillaahi baytan tamit dugal na, xamuloo xaalis boo joxe, waaye yow yaa ñëw far joxe sa doole. Bët bu set bu gaa yi xëyee nga xëy, buñ gontee nga gontu, surna yang ca man, te loola xam nga boo ko doon fayeeku mën naa tabaxam néeg ak nu néeg ba mën a néegoo. Su boobaa tamit bu ëllëgee yàlla tabaxal la néeg. Xam riwaaye boo xam ne nag dafa ñëw di wane néeg ba même bu xeeboo ba mel ni tàggam pitax, waaye xam ngeen ne 200 man moo ëpp na ci tàggam pitax. Kon donte 200 dërëm nga yëkkati def ko ci néegam yàlla sax, xiiw wa yàlla du la ko xeeñ ëllëg, mën na laa juralam néeg ci aljana. Waxuma la nag ka joxe junne wala mu joxe ay 2000 wala mu joxe million wala mu joxe nangam ak nangam ak nangam, loola la muy xam ci yiw yàlla rek xam ni mu toll. Kon nag beneen riwaaya bi sayyidatuna Aïcha moo ko génnee, jëlee ko ci yonantu bi. Yonantu bi ne man bana masjidan laa yuridu bihi riyaan wala sumatan banallahu lahu baytan fil janna. Imaamu Tabaraani yu moo solo hadis bi ci Awsat. Yonantu bi ne ku tabaxal yàlla jàkka, jubluwut ca ngistal, jubluwut ca ndéggtal, waaye da koo tabax rek li wajhillaahil karim, bu ëllëgee yàlla tabaxal ko néeg ci aljana. Kon nag tabaxal yàlla néeg ci àdduna am na doole lool. Kon nag suñu jàkka yi, suñu jumaa yi, buñ ci xaar kenn, buñ ci yaakaar kenn. Ñenn ñu ne fañ dëkkee seen jàkka ja, seen jumaa ja, nañ ca yaakaar seen bopp.
Ndax Yàlla fu mu la def dafa bëgg luñ fay war a def nga def ko fa. Li tax mu def la fii, dafa bëgg luñ fi def nga def ko fi. Waaye Yàlla samp la fii, nekkal la fi, bëgg luñ fi war a nekkal, ngay wuti ñeneen ñu fa nekkut di fa nekkal loola, xel sax nanguwut ko. Te Yàlla nag ñenn ñu ne fu mu leen nexal, lam bëgg ñu nexal ko fa, def na ko fa ci ay xéewal. Moo tax Alquran ne wa qaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaan li saa'iliin. Ñenn ñu ne fa leen Yàlla installé ñu nekk fa rek, installé waale na fa xéewal goo xam ne lépp lu ñu war a mën a taxawal ma nga fa. Moo xam yoon la, moo xam dëkkuwaay la, moo xam waruwaay la, moo xam dunduwaay la, moo xam leneen lu mën a doon. Yàlla du neexal kenn fenn fu neexut dara. Fu mu la neexal rek ne nekkalaale na fa lu la fa mën a neexal. Boo fa nekkee nag yaafus, guddeeg bëccëg wax rek, nekk ci gaara place yi, fu mu tasee nga dem ci geneen, nekk ci commentaire yi, nekk sol mbubbam politique mu dul jeex, wala ngay xam ñooy politigal, doo taxawal dara. Dafay àdduna bi si dund dana jeex, waaye doo fi def dara. Ndax Yàlla defal na la ko ba pare, waaye yaa jugul def effort pour mën koo jariñoo. Waaye boo góorgóorloo rek mën ko faa def. Kon nag jàkka yi, jumaa yi, buñ ci yaakaar kenn, nañ ci yaakaar suñ bopp. Yonent bi, bi mu demee Madinatul Munawwara, njëkk muy def dara, même kër gi mu jëm sax ñi war ko faa dalal, mu kër Abu Ayyub al Ansaar yi, laata gëléem nga di fa dem sax, gëléem nga dafa njëkk a goor ca jàkka ja. Ba mu heggee foofa goor ci la yonent bi ne haahuna manzil, fi mooy wàccuwaay bi. Su ko defee nag ci la laaj kan moom moom place bi sama gëléem gi gooroon. Ñu ne ko ñaari jirima ko moom, kenn kaa ngi tudd Sëhlu, kenn ki tudd Suhaylu. Moom duy ga, maanaam dafay gàtt nga tafaawul, waaye nag du gaaflu. Mu ne ñii de seen tur yi jàppandi rek lay tekki, kon de place bi danaa ci jot ci lu jàppandi. Ci la woo ñu xool leen ñu ñëw, ñu ne ko ñun jaayu ñu ko, dañ koy joxe hàddiya. Li nga fi def yiw la te ñun soxla nañu yiw. Yonent bi ne déedéet, man duhuma kilifa goo xam ne luñ ma jox ma jël. Déedéet. Xam nga hàddiya joo xam ne borom waaju ko dafa métti, hàddiya joo xam ne borom sóoraale ko dafa métti, waaye hàddiya joo xam ne xam nañ ne sëriñ diwa ngi ñëw, ñu préparé ko ba mu ñëw, door ko koo jox, loola lu jàppande jàppande la. Amoon na genn góor gu baax, Sëriñ Fàllu Touré, yal na Yàlla yokk leeram. Bu mosaan na dem luuma, ku dajeeg moom jox ko hàddiya du ko jël. Mu ne sa hàddiya préparé wu ko, xamoo ne man danaa ñëw ba ngay préparé lii ngir jox ma ko. Kon nag jëlal loola. Loola mooy maandu, loola mooy fegu, loola mooy sàmmu. Moo tax kon sëriñ yu bari nañuy bàyyi xel ci hàddiya joo xam ne borom préparé wu ko de. Da nga koo bett rek mu kot koti ñëw jaaxle ko jox la ko, la gën daal dellooxaat ko ko rek te ñaanal ko Yàlla. Yonent bi nag bi ko gaa yi ñaar ñi joxe hàddiya juñ préparé wut, mu ne ko déedéet, dafa mujj jënd ko ci alali Aboubacar Siddiq, ñu jaay ko ko ci jëggu maandu. Yonent bi jënd ko, tabaarakallaahu, ñu tabax fa jumaa am jooja. Ñi ko doon évaluer ñu ne 10 dinaar la ko jëndee. Ngi gi jamono am na riwaaya bu ñëw ne 40 dinaar. Su ko defee kon lu ci mën a am da ko jënd waaye jëlu ko. Ba mu paree bañ ba nga xam ne place ba leew na, dafa woolu waa ansaar ak muhaajiruuna yi ñi rëdd jàkka ja, mu ne nañ ci xëy. Moom dafa daan xëy di xenn ju móol. Bu gaa yi xëyee def dem na, am na ci bis boo xam ne sax baaraamam ba dafa doon nàcc. Yonent bi jàkkaarloo moom di wax ak moom ne ko benn cër nga ci sama cër yi, sa nàcc gi mënta tax, mënta teree ma def jëmmi liggéeyab Yàlla bi. Waaye moo ca jiitu de. Kon tamit tabaxam néegi Yàlla yi na ca kilifa yay jiitu. Waaye nag bu kilifa ya jiitoo ci tabax yu kenn xamut, ay sato, tabax yoo xam ne néeg yoo xam ne dañ koy seetaan, wala tabax yoo xam ne dara delluwut ci ngërmande Yàlla, boo ca bëggee ñaax nit ñi du sotti. Loo bëgg a mën a ñaaxee mbaa nga cay digle, da nga cay jiitu. Yonent bi dafa caa jiitu rek, ñii dem gori ay xet andi, ñii dem jëli xobi tàndarma yi gor ko andi, moom lañ defee woon téeg ma. Maam Xalifa ne taxawaayu nit la doon toll booba jàkka ji. Su ko defee kon loolu moom lañ njëkk a taxawal ci jàkka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xoote ko, ñi taxawal ci jàkka jooja. Buñ xëyee xëy, yaakaaruñ ci woon kenn, ñoom ñooña ñoo ko taxawal seen bopp fa seen doole tolloon, ba Yàlla dogal Jàkka ja mel na mu war a mel. Tabaarakallaahu, ñuy commencé da ca julli diirëb li soob Yàlla. Ci lañ nekkoon di ca julli. Su ko defee kon nag loolu moo doon noonu lañ ko doon tabaxee. Kon Ibrahima mii bi muy tabax jàkka ji di yëkkati fondation bi, wax naa la ko, yaakaarutoon kenn, moom moom moo ko defaral boppam. Lam man la ko defee. Naka noonu tamit boo seetee Quraysh biñ koy beesalaat, yaakaaruñ ca kenn, ñoom ñooña ñoo ko tabaxal seen bopp. Dañoo waxoon ne sax duñ ci def benn xalal ju xaraam, liñ ciy def lépp xalal ju lew lay doon. Abdullah ibnu Subayru naka noonu ba mu koy def tamit yaakaarut ci woon kenn. Kon nii la demee. Ndax wax naa la kaaba gi démb, wax naa la ne 10 yoon lañ ko tabax. Malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax, Aadama ñëw tabax ko, Siisa ñëw tabax ko, Amaliquuna yi tabax nañ ko, yonentu Yàlla Ibrahima ñëw yëkkati fondation ba ci tabax ko. Foo seetee bi ko defee lim mu yëkkati ko defar ko, ñi koy continuer di ko def, Quraysh ñëw tabax ko. Dégg nga, loolu lépp mu ngi mën a am. Boo seetee fi ko yonent bi beesalaatee, fi ko yonent bi kon yëkkatee xajrul aswad ngi teg ko fa gannaaw ñoom Quraysh bi ñu ko beesalaatee, ak fi ko yonentu Yàlla Ibrahima tabaxee woon, diggante bi 1000 at la ak 700 at ak 75. Tabaxab yonentu Yàlla Ibrahima bi ak beesalaat ak Qurayshi, fekk yonentu baa ngi xam 35 at. Distance bi bu ñu la ko laajee, soriwaay bi mi ngi nekk 2000 at kon laa bëgg a wax, ak 775 mooy distance bi. Gannaaw si gi ci la Abdullah ibnu Zubayru ñëw di ko tabax, defaraat ko. Moom bi mu koy tabax mi ngi tolloog 64 at ci gàddaay gi. 64 at ci gàddaay gi la. Diggante beesalaat ak Qurayshi ak beesalaat ak Abdullah ibnu Subayru 70 ans la, 70 at la ci seen moom moo dox ci seen diggante. Kon nag waaye ñii ñëpp tabaarakallaahu bañ koy def yaakaaruñ ca kenn, xaaruñ ca kenn, ñoo ko defal maanaam seen bopp. Yaakaaruñ ca kenn, ñoo ko defal seen bopp ñoom ñëpp. Kon nag ñenn ñu ne fa leen Yàlla teg lañ fay war a tegal Yàlla, buñ ci yaakaar kenn, nañ ko góorgóorlu ñu jéem koo defal seen bopp. Da ngay xool yonentu bi ak jàkkam ji, tabaarakallaahu, rëy gi mu rëy ak li ci aju lépp, waaye terewut bam koy def yaakaarut ci kenn, lépp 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 moom ak ay sahabaam ñoo ko defal seen bopp. Kon nag seen jumaa yi le, yéen ñi may déglu ci àll bi, bu leen fi nekk naan dañuy xaar jumaa yi procès, wala da ngeen fi nekk naan dañoo bëgg a xaar nit ñi dimbale ñu, dañoo bëgg a xaar nangam ak nangam. Jumaa ak jàkka du dara lu dul benn néeg. Te dëkk boo dem Yàlla xéewal na leen ay néeg a fa ne, waxuma ay néeg waaye ay kër. Boroom kër yëpp boo leen laajoon, kenn ku ci nekk yëkkati loxoom ne man xam naa kër. Ñu ne ko waaw, sa kër gi ñaata néeg a ci ne? Mu ne xaw ma ko, parce que man am naa néeg, sama yaay am na néeg, sama aaw bi ba ci sama séet bi ñëpp am nañ néeg, sama doom yu góor yi am nañ néeg, am na ki ñu am soxna am nañ seen néegu bopp. Xataa sax ngooñ mi, man mi nekk ci àll ba, sama néegu ngooñ am na. Am na ki ñoo xam ne seen ganaar yi am nañ néeg muy ay ngunu. Boo ñëwee fii ci teeru bi, kenn ku ci nekk am ngay néeg, am ci ñoo xam ne ñu ngay luwee sax seeni néeg ya ngir rek desal fu ñu dëkk. Ñenn ñi waxuma seen doom yaag seen soxna yaag seen yaay ya, waaye seen oto ya sax am nañ néeg muy garage ya.
Yow nga tabax ba tabaxal sa oto bi gaaraas, néeg bu muy fanaan, sa doom yi, sa soxna yi, sa waajur yi, ba nga desal di luye tabax ay étage, nga def ko, sa morom def ko, yéen ñëpp ngeen war a bokk sot bennam néeg. Waaye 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 bu néeg booba tabaxuwut, dëgguwu leen, wala seen gëm Yàlla ak seen pas-pas ci diine moom manqué. Waaye seen gëm Yàlla ak seen pas-pas ci diine bu matee rek, wax dëgg Yàlla, tabax ni booba du nekk ci dara loo xam ne lu jafe lay doon. Kon nag nañ koy bàyyi xel, buñ ci yaakaarati ci kenn. Mag ñi fi ne woon, seen jumaa yi fi ne yëpp ñoo ko tabax, ñoo xëy xoote mbubam, maanaam mbubam suuf mi, xoote xool xool xooli, xëy rek xoote rëdd ma, xëy rek xoote teg peer bu njëkk ba, lu waay man jàpp ca, lu waay man def ca, ba jumaa ja wala jàkka ja mel na mu war a mel. Waaye biñ fi yaakaaree jumaa yi procès yeeg léegi, jafe-jafe buñ am ca loola la dikkee, ndax ku la manal condition la, mënoo ca dara. Léegi-léegi ñi ñëw manal leen ko, ne leen kon nag du ngeen fi wasifa. Léegi-léegi ñi manal leen ko ne du ngeen fi jàng ay xasaayit. Léegi-léegi ñi manal leen ko ne jàkka ji heure sàngam lañ koy tijji, heure sàngam lañ koy tëj, doo ca mënoo ca dara. Nga ko manoon te defoo ko. Kon ku ko man ni yow, bu la ko defalee, lu ko neex dong moo fay dox. Kon nag nañu ragal Yàlla, li ñu Yàlla jox dénkuñu ko, nañ koy nangoo jël di ca sédd Yàlla. Loo bëgg a xam baat, danga cay nangoo def. Waaye ba def jotee nangoo def dara, dara di su lu dul wax nga commencé tàllal sa làmmiñ wi karkar yi, du jariñ dara. Wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi. Waaye waaye lii ma wuutal leen ci seen alal yi, fa am ñum nekkoon rek, ñooña baxee ko fi mu ñëw ci yéen, da ngeen fi baxee ko mu jëm ci ñeneen. Defal leen ci Yàlla bala ngeen fee baxee ko. Waaye boo dee dugg sa biir bàmmeel, bàyyi ñaari laaj. Laaj bi nga bàyyi gannaaw mooy lu mu bàyyi, laaj bi nga fekk sa biir bàmmeel mooy lu mu indi. Soo fi ñàkkee fayda ba li nga bàyyi gannaaw xëpp li nga indi, pertement dikkal na la. Xoolal ma jàkkaay yonantu bi ni mu yaatoo woon ci ay meetar bañ ko dolleegut, waaye saxaaba yeeg la ñuy néew néew doole, yaakaaruñ ca kenn, dem xare ji rek. Suñu ñëwee, tabaarakallaahu, la ñu xam ñi def ko ca jàkka ja rek ba jàkka ja gay taxaw. Booba jooja jamono jàkka ji métrage bi mi ngi la doon jox 1000 meetar ak 475, moo doon métrage bi jàkkaay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Booba mën ngaa wax ne lii la tolloon ci ay meetar, te lii lépp yaakaaruñ ci woon kenn, ñoo ko tabaxal seen bopp. Ba lii xamee, Sayyiduna Omar ñëw dolli ko, mooy ki ko njëkk a dolli gannaaw yonantu bi. Moom ci boppam rek dolli na ci 1000 meetar ak 100, boppam rek ak saaba ya, jëggaani wuñ fenn dara. Gannaaw si gi mu génn àdduna, Sayyiduna Usmaan ñëw dolli ko. Sayyiduna Usmaan dolli na ca 400 meetar ak 96. Gannaaw si gi Walid ñëw dolli ko, moom nag dolli na ca 2000 meetar ak 369. Gannaaw si gi Mahdiyu ñëw dolli ko, dolli ki 2000 meetar ak 450. Lii la ci defoon. Booba keno yi nga xam ne ñoo ko taxawee rek téye ko, 100 keno la ak 20 yu ko taxawee. Yi nga xam ne nag dafa nekk waaye feeñut, 1000 keno ak 293. Boo jëlee yaatuwaayu jàkka ji lépp, dafa lay jox 10,000 meetar ak 303 ci ay meetar. Lii moo fi nekkoon. Gannaaw si gi nag ci la Alu Saoud ñëw, ñoom yokk nañ ko ay yoon. Seen yokk bu njëkk bi ñi ngi ko def, maanaam mi ngi nekk année 1000 at ak 24 ci gàddaay gi. Moom lañ ko def, maanaam waaye lii lañ ci dolli. Ba ñëwee dolli nañ ci 6000, 6000 mètre ak 24 ci ay mètre mooy yokk gi nga xam ne moom la ci Alu Saoud yokk bu njëkk ba. 6000 mètre ak 24. Loolu la woon. Boo ko jëlee yokku gi yëpp nga boole kook la fa nekkoon lépp, dafa lay jox 10,600, 10,000 mètre ak 600 ak ñetti, maanaam 10,000 mètre ak 600,327. Loolu la doon jàkk jël. Boo ko jëlee maanaam carré bi, loolu lay jox. Booba ki seen yokk booba. Booba nag keno yi dafa gën a bëri. Keno yi nekk ci miir yi rek matoon na 60 keno ak ñeent. Su ko defee boo jëlee yi nga xam ne mooy yi feeñ, matoon na 200 keno, tabaarakallaahu, ak 22 ci ay keno yoo xam ne nii téye na ko. Boo jëlee gudd ñaayu miir bi, dafa lay jox, tabaarakallaahu, 128 ci gudd ñaay. Kon lii lépp ñoom ñoo ko defoon, waaye ànd ak loola lépp yaakaaruñ ci woon kenn. Ñoo ko defaraloon seen bopp, di dem di dem tey ba yokku gi nekk fa, di yokk goo xam ne mooy yokk gu mujj gi actuellement mu nekk fa ba léegi. Loola nekk na loo xam ne te mooy Malik Fahad bi mu ñëwee, Ibnu Abdul Aziz, tàmbaliwaat ko ci beesal ga. Loolaa ngi tolloog 1403. Booba nag yaatuwaayu jàkka ji ñim taxawee nii, xéexée lu rëy rëy la, mooy la fa nekk ne nga xam ne Fahad ñëw na beesalaat yokk ko mu nekk. Booba seen papa moom bi mu ñëwee rek yokkaat ga dafa nekk 10,000 mètre ak 6,500. Boo ko jëlee carré bi, loolu la lay jox. Gannaaw yokk gi, Fahad ñëw moom nag def ko taaxam étage, def ci suuf ak ci kaw. Liggéey boo xam ne bu ama am solo la. Booba nag dafa gën a bëri, mat na 70,000 mètre ak 9000 yu carré. Loolu la matoon, loolu lay toll. Su ko defee boo jëlee carré bi ni nga koy nat ci ay mètre, dafa lay jox 82,000 ci carré bi ci jàkka ja. Nga xam ne kon jàkka la joo xam ne rëyaay ga Yàlla rek moo ko xam. Lim mën a jël, tabaarakallaahu, ci ñi fa mën a julli ci niñ ko defaraatee lu bëree bëri la. Mën naa jël 20,000 nit ñu fa mën a julli ak 8000 ci taaxam suuf mi rek. Nga door a jël nag taaxam kaw mi yokk ko ca. Loola kon nekk na lu bëree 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 bëri. Taaxam suuf mi, taaxam kaw mi loolu la mën a jël. Taaxam kaw mi rek mooy jël loolu, 20,000 ak 8000. Taaxam suuf mi ya fa mën a jullee yëpp, dégg nga, dégg nga, dafa mën naa nekk 1,037,000 ñoo fa mën a jullee. Ca kaw terrasse ba ca kaw a kaw, 90,000 nit mën nañ faa jullee. Loolu kon boo ko boolee yépp, kaw ak suuf ak kaw ga ak ca kaw terrasse ba, 2 million mën nañ faa jullee ci jàkkaay yonantu ba ak 50,000 nit. 2,050,000 nit actuellement ñoo mën a julli ci jàkkaay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te kenn du yàqal sa morom dara. Kon nag jàkkaa goog ak jàkkaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, kon nag suñ jàkka yi buñ ci yaakaarati kenn, nañ ko tàmbali ak suñu néew doole, Yàlla ñëw mottali ko ci am dooleem. Nañ ko tàmbali ci suñu ñàkk, Yàlla mottali ko ci ak xoomalam. Buñ koy tàmbali nag, kenn ku ne na nga manee rek na nga ko mënalee jàkka Yàlla ji. Ni la Yàlla mënalee daal, na nga ko mënalee jàkka ji. Waaye Yàlla may la ay milliards ngay joxe million, santoo Yàlla.
Yàlla jox la ay millions ngay joxe junne, Yàlla jox la ay junne ngay joxe ay 1000 francs yi ki téeméer. Moom daal ni la Yàlla manalee rek, manalee ko ko tamit ci néegam yii. Ndax néegam yii ku ca man yaa ca man. Ndax moom néegam yi la seede ne ña koy dundal ci seen wàllu alal, di ko dundal ci seen wàllu doole, di ko dundal ci seen wàllu jëmm, ñooñaay ñi gëm Yàlla. Moo tax mu ne: innama yaamuru masajidallaahi man amana billahi wal yawmil axiri wa aqaama salaata wa ata zakata wa lam yaxsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al muhtadina. Suratu Tawba aaya 18, boo demee na ko ci fekk 18. Kon nañuy bàyyi xel ci loolu, ni la Yàlla mënalee manee ko ko ci jàkkaam jile, ni la Yàlla cëralee nanga ko ko cëralee ci jàkkaam jile. Dëkk bu bëgg a tabax jumaa june, ña fa Yàlla hubbi ca dëkk ba, buñ ca defee nañ hubbeekoo, ña ca tegu tegu ca, ña xamul dara yëkkati seen kartan dem di ko joxe ji, di joxe móolaka, joxe ciment ka, joxe suuf, soppee ko ay mineebar, balaa yàgg rek tabax ba pare. Waaye tabaxal ñun kenn ku ci nekk loo néew néew wërsëg, yaa ngi ñee ngi tabax ay étage, ñi tabax ay terrasse, ñi tabax ay gablin. Waaye loola lépp buñ boolee xajut ci bennam néeg. Wax dëgg Yàlla, suñ waxalee suñ bopp dëgg, loola xajut ci bennam néeg. Te nag néegu Yàlla yi tabax ci, yonentu da cee wax hadis boo am doole. Abi Hurayra moo ko génnee, mu ne: "Alaa adullukum ala ma yamxu llahu bihi alxataaya wa yarfau bihi darajaat?" Qaalu: "Balaa ya rasulallah." Qaala: "Isbaaxul wudu ala almakaarihi wa kasratu alxutaa ila almasajidi wa intizaaru salaati bacda salaati, fa dalikum ribaatu, fa dalikum ribaat." Hadis la bopp Muslim solo na ko ak imaamu Tirmisi. Yonentu bi ne: du ngeen ñëw ma tegtal leen loo xam ne su ngeen ko defee Yàlla effacé seen bàkkaar yi, du ca xem yëkkati seen daraja yi? Saxaaba yi ne ko soxla nañ ko. Mu ne jamonoy sedd, njàpp nga xam ne kuy def yaa ngay korkor yi, doon nangoo jàpp ngir rek sedd ga. Léeg-léeg nga tojle sax ne tojle wuma ngir bañ a jàppi ngir sedd ba, wala léeg-léeg nga garde sa njàpp lu yàgg ngir bañ a jàppi waat ngir rek sedd ba. Mu ne fa mu gën a seddee nga nduuru ndox mu sedd mi, jàpp njàpp lu mat sëkk. Sëlmu ba ma mat na, loxo ya mat na, raxas tànk ya mat na, korokoro ya. Mu ne loolu ku ko def Yàlla effacé say bàkkaar, yëkkati say daraja. Ak bëri looy jéegu di baagante rek jëm ca jàkka ya. Suñ noddee fajar nga dem, tusubaar nga dem, tàkkusaan nga dem, timis nga dem, geexe nga dem. Ñaari julli yi ñoo gën a jafe ku ko julli ci mbooloo, kuy am naafeq du ko man, mooy jullee geexe ci mbooloo ak julleeg fajar. Ñaar yi koo gis mu fonk ko, boo dajee ak moom rek mën nga koo seedeel ne kii duhut am naafeq. Waaye dëkk boo dem, ña fa gën a tële jullee fajar, gën faa tële jullee gexe, ñooy naafeq dëkk ba. Ku leen rey rek naafeq jeex ca dëkk ba. Maa la ko wax te yonentu bee ko wax. Waaye kon gis nga ko foofu, dundal jàkka boole na ci ñi seen daraja ji yëkkatiku. Dundal jàkka bokk na ci ñey seen bàkkaar di effacé wu. Kuy jàpp jullee tax, kuy julli fu gën fu ñu koy defee mooy dem ca jàkka yaa gën. Ku dox jëm ca jàkka rek, ala kulli haal nga xam ko, tànk dem yaag dikk ya, sippeeku bàkkaar, yëkkatiku waayu daraja. Nga julli ba pare di xaar naafilewaat, wala nga teel a dem di xaar balaa julli gee jot, li nga toog loola lépp yonent bi ne fandu la. Mooy xare jot nga taxaw place ya gën a dansé, ña koy xam la ñuy xam ci payoor, teel a dem di xaar julli gi, moom tamit yool bu day noonu da nga ko xam te demoo fenn. Boo seetee yonent bi juróom-ñaar rek la mos a lim ne bu yowmal qiyaamee Yàlla dana leen keral ca keram ga, jamono ji nga xam ne ker xamul lu dul keram ga. Juróom-ñaar yooyu ba mu leen di lim bokk boole woon na ci nit koo xam ne xolam ba dafa xaju ci jàkka, nga xam ne bu waxtu wa jotee ma nga ca jàkka ja, bu génnee maanaam tamit xolam baa ngi ci jàkka ja. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi. Su ko defee koo xam ne xolam ba dañ koo xaj ci jàkka rek, yooya kon am na solo. Am na koo xam ne tamit xolam ba dafa xaju ci jàkka. Kon yooya am na doole, am na solo, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Am na ci solo fonk jàkka yi di ci def xalal yi.
Di ci def doole yi, di ko dundalee tamit ci jëmm yi. Dëkk bu nekk la leen Yàlla wërsëgal ci ay tool, bu dee àll ba la sax, Yàlla wërsëgal leen ko ci seeni jur ya. Wallaahi, buñ ko nangoo jaay, defal ca Yàlla, ñi bokk ko sotloo ko ci kenn ku ne ni nga manee. Jàkka juñ mën a sémbu lum rëy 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 dana mat. Waaye nag buñ koy sémbu ñii di duus duus lu mel ni xar mu ñuy bëgg a rendi. Yàlla jox la wërsëgu bëree bëree bëri, ngay duus duus luy joxe 200 rek ay 2000 ki million, te Yàlla ak la jox ay millions yu dul jeex, ngay arrière mel ni xar mu ñuy bëgg a rendi. Bu la ñëpp toppandooree jàkka ji du mat. Loola baaxut. Na la Yàlla nàkkalee rek, nàkkalee ko ko ci néegam bii. Te loo jox Yàlla, Yàlla dana la ko delloo. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu, ndax wa huwa xayru rasiqina. Yàlla ne na lu ngeen joxe ngir moom, mu wutalal leen ko. Mag ñi ne wërsëg ñett la. Xam na lu nekk ci ténk, xam lu nekk ci conco, xam lu nekk ci mbagg. Mbagg mi ay milliards a ci ne, conco yi ay millions a ci ne, ténk li ay junne ci ne ak i téeméer. Boo joxee junne ya ak téeméer ya nekk ca ténk ya, millions ya rempli wu ñëw ci ténk li, milliards ya ñëw rempli wu nekk ca conc la. Nga joxe millions ya, su ko defee tamit milliards ya nekkoon ca mbagg ya wàcc, wàccoon ca ténk, wàccoon ca conc ya, mooy mujj wàcc ca ténk ya. Waaye nag bu la Yàlla xajalee noona, jël junne yi def ko ak téeméer yi def ko ci ténk yi, jël milliards yi def ko ca mbagg ya, jël millions yi def ko ca conc la, nga ne du ma joxe junne yeeg 2000 yeeg millions yi, millions ya du ma ko joxe, millions ya du xàjjee ko, milliards ya du xàjjee ko, day gën a xaju rek. Lii koy xajji, saan wii moo koy xajji. Waaye nag boo ko defut nag dafay gën a xaju. Kon ñàkk a saan wi moo koy xaj. Maa la ko wax, boo ko xajjiwut ci joxe junne ya, millions ya du xàjjeeku, milliards ya du xàjjeeku, waaye dafay gën a xaju. Waaw, waa dootu xemati ci mbagg, waaye milliards ya dafay mujj dem ca xuru gannaaw wa, nga xam ne sa loxo mënu koo jotati, dootoo ko jotati de. Millions ya tamit mujj dem ba ca sa wetu ndungu la, dootoo ko jotati mukk. Bu ko defee nag mu des fa nag, tabaarakallaahu, kayit ya moom muy junne ya ak 200 yaa ngi ca xaju dem ca conc la, ténk la nag weccat ya des ca. Soxla boo xam bu dee dana faju tamit dana mel ni weccat, mooy ñëpp koy yëg, bu ko ñëpp yëgu du sotti. Moo tax joxe weccat wóorut. Bu ñuy laaj ci wàllu Yàlla nga ne joxe weccat, joxeel nangam, delloo ma nangam, sa xaajo mën naa faju de, waaye bu faju tamit ñëpp dañ ko yëg. Waaye ñu ne laaj ci Yàlla nga joxe ay këyit, bokk ko, kenn yëgu ko, foo mën a ne lu la mën a songu tamit dana faju te kenn du ko yëg. Kon nag anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya yawmun laa bay'un fiihi wala xullatun wala shafaatun wal kaafiruuna humu zaalimuun. Suratu Baqara, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Li ñu Yàlla sédd nañ ci nangoo séddale. Loolu la Yàlla tagg na joxe kat yi de. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna la wax de, waaye amul fenn fu mu ne wa mimmaa razaqnaahum yumsikuuna. Léegi nag wa mimmaa razaqnaahum yumsikuuna moo bëri de, waaye wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna bëreetul de, bëreetul dara. Ku la mujj juddu gën laa bëgg xalal, xalal ji moo ko gënal bakkanam bi, dagale ko ba mu bëri bëri, mu gas ko ba mu xóot taxaw ca. Luy wut ci xalal ji bu ca mënta jot moom lay jot. Mag ña nag dañ daan dajale xalal teg ko ci benn bool wala teng-teng, su ko defee xenu ko, lu leen di wut si dal ca kaw xalal ji ñoom ñu mucc. Moo tax ji jamono, ndaw yi dee ñoo gën a bëri mag ñiy dee. Ndaw yi feebar ñoo gën a bëri mag ñiy feebar. Ndaw yi xamee ay jafe-jafe yu kenn xamut ñoo gën a bëri mag ñi ko am. Lu ko waral, wa mimmaa razaqnaahum yumsikuuna ja rek moo ko waral. Ñeneen nag wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, jàkka yaa ngoog muy néegu Yàlla yi, ak nañ ko war a fonkee ci yëkkati suñu xalal di ca def, yëkkati suñu ñaq di ca def, boole koog di ñukki ñukki tamit di ca def. Boo ëllëgee bu ñu dee ba ñu tëral ñu ci buntu jàkka, lu ñu seede jàkka ja validé ko ne dëgg la, maa fi neyal Yàlla te li ngeen wax ci moom yëpp xam naa ko. Man mii ñi ma taxawal moom ci la bokk, ñi ma daan taxawee moom ci la bokk. Kon nag tey ma taxawee ko fu mu mënut a taxawee boppam. Loola jël sa alal ji la Yàlla sédd def ko ci wàllu Yàlla moo la ci mën a dimbale.
Waaye léeg-léeg nga dem ci quartier boo xam ne ni kër ya rafetee, R+10, ñi am R+4, R+20, waaye boo demee ci jumaa ji rek sa yaram daw. Dal baa ngay bëgg a daanu, moket yaa nga, moket yi kenn xamut lu muy niru, jàkka ja kenn xamut lu muy niru ci ñaawaay. Muy tekki ne ñii niñ fonkee seen kër yi nga xam ne du dara lu dul ay néeg, di tekki ay néeganiku, dañ fiy néeganiku rek léegi te ñu dem, fonkee wuñ ko seen bàmmeel yañ war a dëkki ëllëg, te mooy dëkkuwaay bu mujj ba. Tax benn dof dafa mës a ñëw tiim Ndakaaru, gis étage yi mu rafet lool, mu ne billaahi ñi man la ñuy wax dof, waaye ñi a dof. Ñu ne ko nuñ dofee? Mu ne di tabax ay armeel di bàyyi ay kër. Yi ñuy tabax yëpp armeel rekk la. Kër ya dëgg-dëgg mooy bàmmeel ya te tabaxuñ ko. Kon yooyu kooku boobu dof de, xam nga du dof de, dof la ca nit ñi de, waaye nit piir la ca Yàlla. Kooku nag kon ay waxam lu jar a bàyyi xel la. Kon nag jàkka yaa ngoog, nañ ciy bàyyi xel, di ci bàyyi xel, di ko liggéeyal. Jàkka yaa ngoog, nañ koy liggéeyal, di jël suñu xalal di ca def, ngir def ko tamit ngir ak jaamu Yàlla bu baax a baax a baax. Jàkka nag dafa am tabaarakallaahu yu muy bañ ci xeeti ay sobe ak i salte. Am na ci yoo xam ne xissiya la, am ci yoo xam ne maanawiya la. Boo ma toppee suba nag, jàkka yeeg li ci aju mooy nekk suñu boppu darsu bi. Danaa la wax niñ war a setalee jàkka ci sobe yu feeñ yi ak sobe yu nëbbu yi, ak nit ñi nga xam ne yàq rek, kenn warta jël kàddu jàkka di ko teg ci seen loxo. Fuñ nekk indi fa coow, fuñ nekk indi fa ay problème, te ñooñe sax boo leen laajee bañ commencé matal julli sax yàggut. Mbooleem koo gis muy indi jàkka coow rek, ba mu commencé matal ay farataam yàggut. Kooku gis ñaareel ba mu commencé ñëw jàkka tamit yàggul. Moo cay gën a bëri. Su ko defee def ko ay commission di ko dundee rek. Lu ngeen wax ci ñiy defal jàkka yi, lu ngeen wax ci ñiy liggéey jàkka ji, lu ngeen wax ci liggéey jàkka ji rek. Ma ne ah, tam dañoo war a nag soppi kàddu ga, dañoo war a wax ne lu ngeen wax ci ñiy jéem a liggéey la liggéeyal jàkka ji. Waaye bu leen waxati lu ngeen wax ci liggéeyal jàkka ji. Xanaa jàkka ji du mat nag, ndax loolu la ñuy wax ren, bu déwénee moom la ñuy waxaat, gannaaw déwén loolu la ñuy wax, xanaa jàkka ji du mat. Waaye bàyyi leen wax jooju kon di wax ne lu ngeen wax ci ñiy jéem a liggéeyal liggéeylu jàkka ji kese, waaye bu leen waxati lu ngeen waxati ci li ñiy liggéeyal jàkka ji, déedéet. Kon nag mbir yaa ngoog, boo ma toppee suba ma benn bennal la ko par noonu ba ñu xegg ca insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.